Boo xamante ne il pèse 130 kilos, 140, te day jug ba ci kaw laal ay tànkam, point de pied. Xale yi sax loolu mënuñu ko. Kooku c'est un athlète. Xam nga moo tax ñi ngi koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm.
Tey noonu nar a mobiliser li nga xam ne mooy Médina bi, ndax gis nañ ko, tuddoon nañ ko fii nga xam ne mooy ay coow. Tey Gris Bordeaux nar a bëri li nga xam ne mooy stade. Tey noonu nar a mobiliser dem li nga xam ne mooy arène nationale.
Amul Médina ak stade. Li gars yi di def yëpp, supporters yëpp di def, fii lañ ko gisee. Médina lu ñu bëgg mobiliser, lu ñu bëgg def, dañ koy def. Te ñoom Gris Bordeaux ak Médina jën la ak ndox. Ñun fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee. Tey bu Yàlla defee tamit li gën, fii lañ ñuy waajalee ñu dem. Kon ñun amuñu lu dul fii. Moo tax buñ ñëwee fii automatique la. Mën nga sax toog mer sa ruq, mais boo gisee Gris da ngay xam ne kii Gris la, sunu yëf la. Te moom it fu mu mën a nekk ci àdduna, kenn musu ko gis mu collaborer ku bokkul Médina. Doo ko gis muy wax waxu feneen. Fu mu toog, maa ngi nuyu nante yi. Fu mu mën a nekk, Médina, Médina. Gris foowam sax, ku wax ak moom di foo ak moom sax, mu ne la man booy Médina laa. Dama naan ko chaque jour dina tudd Médina ci gémmiñam lu ëpp 100 fois. Loolu ku ko miin xam nga ko ci moom. Xam nga moo tax nag waa Médina xam nañ loolu ci moom. Moo tax it saa yu jógee ñoom ñëpp ñu jóg. Loolu kese la.
Est-ce que mën nañu xaar Gris Bordeaux new look ci combat bi?
Gris Bordeaux new look, loolu chaque jour mu am. Li am importance mooy mbër buy xeex di bëre, mbër bu dul daw, mbër bu benn mbër musul humilier ci làmb. Loolu moo tax ñi ko topp topp ko. Fii duñ topp cuune, duñ topp ko fi deful dara. Moo tax Gris Bordeaux bi daan ñëw mooy ñëw, bi ñëwoon combat bee passé mooy ñëw. Lenn lañ ci war a yokk mooy bële amul woon jël, te bii day am jël incha Allah.
Dama dégg Balla Gaye ne moom moo yeb supporter am. Léegi Gris Bordeaux looy wax si loolu?
Non, grand bi day nappe rek. Xam nga Balla Gaye dafa mën a nappe. Xam nga ne ku jàkkaarloo Gris Bordeaux naan ko da nga ragal si nit koo xamante ne Gris Bordeaux kanamam gi boo ko gisee da nga ciy gis ay cicatrice, te lamb kenn musu ko si gis mu naaj ku dul combat moom Modou Lo. Cicatrice yooyu yëpp mi ngi ko jëlee si kaw ringu box, di box ak ay ñoo xamante ne mbër xalaatul taxaw ak ñoom di box. Kooku nan lay ragalee mbër? Balla Gaye pour mu dóor la foog mu jàpp la, kor la, dóor la. Ci taxawaay benn coup munul laal Gris. Bee passé combat yi mu dóor Gris yëpp, coup yëpp daf ko langaamu dóor ko uppercut. Loolu nag préparé nañ ko.
Moo ku gis Balla Gaye bi muy def keroog photo yi moo Balla Gaye moo Gris ak démb ute na. Démb gis nañ ko mu indi état bu garaaw, ba pare wax wax ju dëgër, ba pare xamal ni yabul waa Géejawaay. Gris tamit gis nañ tey li ko topp. Ndax yéen pare ngeen pour jàppale supporters yi, pare ngeen tam pour delluwaat, parce que écurie Fass dafa gëj a am victoire mbër mu mag. Gris Bordeaux c'est le troisième tigre de Fass ak dese Mbaye Guèye bi. Te écurie Fass fi ñu toll nii Gris moo ko war a mën a yëkkatiwaat. Est-ce que tamit di ngeen bëre waale loolu ak wax ji Balla Gaye wax ak état bi muy indi?
Waaw, ñun daal moom kon li ñuy wax rek, pare nañ. Ren Fass gis nañ résultat yi ñu def depuis ba mu bëree ba léegi. Suñu combat yu mag yëpp dañ ko gagné. Loolu nag Gris dina ñëw confirmer ko. Moo war a tëj saison bi te incha Allahu rabbi dinañ ko tëj ak victoire. Benn appel rek la ñuy lancé mooy sunu ay adversaire, di leen wax ne leen ñu respectante. Combat bu le passé ñëw nañ ba foofu, dernière préparation yi ñu jël gàllaaj sotti ko Gris. Bañ commencé di coow, Gris na ñëpp taxaw leen, man ak moom la. Loolu nag combat bi dañ koy bañ. Ñu ngi lancé appel CNG, di ko wax service de l'ordre bi, di ko wax presse bi, parce que presse bi bee passé ba kooku ñëwee sotti Gris saafara bi, ñoom ñëpp teg nañ ci seen bët, mais kenn waxu ci. CNG dafa réagirul. Bi yoon nag li ñuy ñaan mooy arène nationale lañ nekk, dafa xat pour mu tasaaroo, dafa yomb. Ku si nekk sa mbër mi nga indi na nga yem ci moom, nga respecté keneen ki, parce que li ñu nangu woon bee passé bii duñ ko nangu. Moo tax nag ñu joxe avertissement CNG ñiy àtte bee passé, ñëpp gis nañ te waxuñu dara, te loolu mënoon na yàq làmb ji. Bii yoon nag loolu duñ ko nangu. Ñu ngi bëgg bu baax ñu avertir camp bële. Ñun bu dee ñun rek amuñu sax jotu Balla Gaye. Balla Gaye moo Gris la.
Xam nga ci wàllu mobilisation, arène nationale place yi bëriwul, ñëpp xam nañ ko. Stade bi mu tuddati Léopold Sédar Senghor moo gënoon yaatu, moo gënoon neex a bëree. Mais fii ngeen jëm nii moo nekk place yoo place. Balla Gaye neen day teel a jël yëpp, yéen da leen fay bàyyi benn pukus bu ndaw.
Dak Medina, Dak.